Jërëjëf mbokk internet yi, bu ngeen leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, del sot ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki ñu dal xam ngeen ko, Sëriñ Fallou Dramé di sët sëñ Moussa Dramé borom Daaru Pakacar radiyallahu taala anhu. Waxoon naa leen ko, waxati leen ko, moom mi maa ko garanti ndax day kenn ci man. Waaye mbokk yi, diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago, diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, dafa am lu ñu ko fi waxtaan nu mën ak sëriñ bi. Ñu ànd dem seetaan extrait bi ñëwaat.
Balla Gaye ñun ñëpp ñoo bokk nuñ koy bindee. Léegi nag mu des Siteu bi, ndax da ngay jël jëfandikoo taaul marboota bi wala da ngay jël jëfandikoo taaul mabsoota, parce que ñaar yooyu bokkuñ. Bu fekkee da nga jël taaul mabsoota bi mooy taa bi tàlli ak boo jëlee bi nga xam ne dafa rond. Donc résultat yi Waaw, mu ngo voilà.
Au lieu de Siteu ak Siteu.
Donc loolu résultat yi joxe du bokk. Dégg nga, waaye daal li may wax daal mooy na moom Siteu daal moom xaw ma wàllu ragal, loolu moom ci logique la.
Psychologique.
Waaw, mooy li daloon Tapha Tine ci Balla Gaye.
Ci ba muy dajeeg Balla Gaye. Waaw.
Te xam nga waxoon naa ci lu xorom nag mooy Tapha Tine mënoon naa am ndam lu rëy rëy ci kaw Balla Gaye. Mais ci wàllu logique la ko gagné.
Psychologie bi quoi.
Voilà, waaye amoon na dara lu dëgër moom ci wàllu ñu koy tuddee, ci wàllu gàllaaj, ci wàllu mystique. Waaye loolu moo nekkoon problème. Donc loolu mooy problème bi. Léegi da ngay gis ne daal Siteu moom am na taxawaay bu dëgër bu dee ci wàllu mystique.
Ci combat bi.
Waaw, am na taxawaay bu dëgër boo xam ne bu dëggalee boppam, wane bañ a wane genn ragal ci wàllu logique, dëggal boppam bu wóor laa wax, mën naa am ndam ci kaw Balla Gaye. Waaw, loolu moom am, maanaam li mu am ci gàllaaj may na ko loolu. Waaw, may na ko.
Mu ngi noonu sëriñ bi, ma bàyyi la nga nuyoo ku ñu lay seetaan, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa radiyallahu taala anil abdil qadimi ridan yasmulul ala wa sawil mahabba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ buur, maa ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo faral di ànd ak ñun ak fu ñu mën di nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla xanaa sunu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci kartanam, ci mën-mënam ak sañ-sañam, mu def jàmm ak naataange ak dal ci réew mi, waaye itam def ko ci bitim réew. Bismillah.
Sëriñ bi, nii ñu ko seetaanee, nii nga ko démontré woon, di wane saa su ne, macha Allah, je touche du bois. Man ak seetu Sëriñ Fall Dramé. Diggante Balla Gaye de Siteu, ne woon nga Siteu lay moo ëpp taxawaay bu dëgër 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 ci combat bi.
Waaw, loolu de moom sunu delluwaay comme niñ koy waxee rek, ndax ñu bari sax dañu naan yu mel noonu xanaa man a ah waaw, xam nga kuy siis ci li nga yor moom dafa bariwul. Wàññiwul dara nga ne lii may wax ku ko bëgg vérifier na dem barab sàngam mu xool ko wala téere sàngam. Donc parce que loolu itam mooy xam-xam nag, xam-xam lu ñu mën a teg baaraam lay doon. Mu nekk lu leer. Te seet yi ñuy seet yëpp, ka muy raml, ka muy beneen seet bu mu mën di doon rek, muy xam-xamu chiffre rek, lu mu ci mën di doon, dafa am ay delluwaay, dafa am ay boromi xam-xam ak i kàngam yoo xam ne dañu ci liggéey ba am ci may, Yàlla defal leen ci fathul akbar nag, ñu am ci ay may, doon ci ay kuy, doon ci ay kilifa, doon ci ay kàngam, bind ci ay téere bàyyi ko fi ngir bëgg xam-xam boobu ñu jikkoo jëriñoo. Donc xam-xam saa yu ñu ko móolee tasaare ko rek, dafa fekk ne kon ñëpp war nañ ci mën a jot. Bépp xam-xam boo xam ne dafa privé, dafa am luñ ci jublu, mooy am ñoo xam ne xëy na waruñu ci jot, ndax ragal ñu def ci naka sudul noonu. Mais xam-xam moom saa yu ñu ko móolee tasaare ko rek, lu yaatu la loo xam ne ñëpp mën nañ ci jote. Xam-xamu chiffre nag boo dee seet li tax ñi gën ko tàmm ci yu mel nii, surtout ci diggante ñaar ñuy jongante wala équipe yi jongante wala yu mel noonu, mooy xëccoo rek lu ñu teg ne ku daan wala ku gañe jël ko. Li tax ñuy sukkandiku foofu, xam-xamu chiffre day xam-xam boo xam ne saa yu nit ku joxee résultat yëfee ñëw wuuteeg la bokkul ak la mu joxe woon rek, c'est que dafa juum ci bi muy def calculam. Nit mën na juum ci bi ngay def sa calcul, waaye bu fekkee juumoo ci bi ngay def sa calcul, résultat boo ci joxe rek lu jamono yàgg-yàgg loolu kenn du ko dindi. Donte nag làmb moom ni ñu koy waxee day lool, lu ci xew lu ne rek mën ngaa xëyaat suba seetaat ko gis mu soppeeku. Ndax yee ñuy jëfandikoo ci xeetu tegtal, ci xeetu ñaan yi ñu leen di defal ak càngat yi ñuy def ak sarax yooyu yëpp, lenn lu ci nekk dafay mën a soppi ndam. Mooy nit mën naa def ak yitteem ba téye ko, waaye nag toujours mën na koo ñàkk.
Loolu itam bu amee dañu gis ne saa su ne rek nit ki li ko war a mën a yàqal danañ ko isaara, maanaam junj na moytu nangam ci bis bi wala ci combat bi wala ci nangam. Parce que loolu mooy que ne gis seet nañ ba gis ne maanaam chiffre moo dominé, moom moo dominé dëgg-dëgg ci wàllu mystique, waaye nag nangam ji bu ko moytul mën na ko yàqal. Loolu tudd ko wàññiwul dara, ndax amaana kooku mu ngi lay seetaan wala ku ko jege mu ngi lay seetaan te mën na ko yeggee, te su boobaa Yàlla mën naa barkeel sa làmmiñ ba loolu mu bàyyi ko xel, ba bu ci yeggee mu jëfandikoo ko, te boobaa Yàlla mën na ko ci may ndam. Donc xam bu dee Balla Gaye Siteu nag da ngay gis ne depuis le début moom daanaka changement sax amul ci boo ko dee seet. Daanaka liñ ci wax lépp rek benn lay doon. Bi ñu ne suba la combat bi, defe naa liñ ko mujjee seet.
Mais sëñ bi 99% dañuy seet victoire Balla Gaye 2 la ñu gisoon.
Wala bi ne ginnaaw suba.
Tey moom dama ñëw ci seet rek, tey moom foofu laa taxaw.
Waaw.
Lan moo tax loolee lan la? Tey boo jëlee 10 sëriñ, juróom-ñeente, man xam naa sax ñoo xam ni seet gu leer la ñu seet, ah. Ay nit yu baatin la ñu am, mais ndamul Balla Gaye 2 la ñuy gis.
Kasfu dafa am ñaari kasfu buur. Xam naa loolu sax du waxtaanu fii, waaye dinaa ci junj dara. Dafa am lu ñu tuddee kasfu nuuraan yi, xam lu ñu tuddee kasfu sulmaan yi. Kasfu nuuraan yi, kii bàyyi xel sunu borom ak yi Yàlla nangu ak yim nanguwul ak yim daganal, moom la ko Yàlla di jox. Loolu borom xam-xam yi bind téere yi ci wàllu woowu la leen Yàlla ubbee, ci la ñu amee kasfu nuuraan yu Yàlla yenkewe leen xam-xam bañ bind ci téere. Kasfu nuuraan yu mooy kasfu bi nga xam ne nit ki bu tijjee xuus ci digganteem ak boromam dina dem ba Yàlla nangul ko, ba lépp luy xew ci xalimba ga Yàlla di ko ko wan. Xalimba gi du bind lu mu xamul, duñ bind ca alwa ji lu mu xamul. Li nekk ci diggante xaras ak suuf lépp Yàlla da ko koy xamal ak lii xew lépp.
Allahu akbar.
Léegi nag ci xew-xew yooyu day am yooyu sañ na cee addu, am yooyu sañu cee addu. Waaw, da ci am yooyu sañ na cee addu, mooy yu terre à terre yi moom garaawul, waaye am na ci yooyu moom lu métti métti day tëj gémmiñam, sañu ko.
Secret la bu wér lay doon ci moom, du ko wax.
Kooku kasfu nuuraan yi la. Am beneen kasfu boo xam ne sulmaan yi la, mooy suba dee dina taw wala Balla Gaye dee dina daan kii, te mën naa am, mën na koo wax, waaye ci kasfu jëliwu ko ci nuuraan yi, mais ci sulmaan yi la ko jëlee.
Mooy jinne ju la wax, wala ay petaaw yu la wax, wala jalang yu la wax, wala nangam nangam.
Wala wala fetaaw yi la. Donc kooku kasfu sulmaan yi la. Yàlla dina ko defal njabarkat yi yu bari bari. Njabarkat yi sax boo seetee ñu bari kasfu boobu la ñu am. Donc ñaari kasfu yooyu moo tax da ngay gis ne bokkuñu. Léegi nag ki nga xam dafa yor kasfu bee, xam-xamam bi day xam-xam bu ñorul, parce que xam-xam day ñor, xam-xam day ñor yem ci, xam-xam day xëm. Xam-xam bu xëmee baaxul, kenn mënu ko jëfandikoo.
Mën naa bañ a ñorit.
Bu ñorul it baaxul. Mooy kon mbir mu ci nekk warul ëpp, warul yées. Xam-xam dafa war a ñor.
Sëriñ dafa am benn question ma bëgg a laaj. Balla Gaye de li ko dal keroog ci tànkam boobu, mystique mën na ko? Est-ce que mystique mën na ko? Waaj bés ñëw ba ci bés am lu mel noonu.
Ah, mystique du mystique ko mën sax di da nga naa mystique ko def rek mu jeex. Mystique moom mën na lu weesu loolu. Xam nga loolu moom lu yomb la, ndax tamit ci misaal boo gisee xam-xamu xaatim fu mu ne mag ñi daan nañ ko jàngale, waaye dañ daan tànn ñiñ koy jàngal ci seen njaboot. Bu gisee ne seen njaboot bi dafa xaw a naqari deret, wala dafa tàng xol, wala dafa bëgg a fayantu, voilà, du muñ kat, duñ ko jàngal mukk, ndax xam nañ ne bu ko nit defee lu mënul muñ mën na ko jëfandikoo.
Du muñ kat.
Xam-xamu xaatim nit mën na ci jëfandikoo ba boo bëggee damm tànk nit damm ko, te fi nga toog doo fi jóg.
Xam-xamu xaatim.
Xam-xamu xaatim am na lu ñu tuddee al ixra, boroom xam-xam yi daan nañ ko jëfandikoo. Al ixra mooy fexe ba xërtal jaan ci nit mu dem màtt ko. Mën na dugg ba ci néegam yëg ci lalam màtt ko génn, yebal jaan.
Yebal jaan.
Mën nañ ko def gaynde, bàyyi ba mu dugg ci àll bi, boo ku ne ci àll la.
Allahu akbar.
Donc lu ci nekk rek, melentaan sax mën nga ko yebal mu màtt nit mu faatu, te xoolal màttu màttu melentaan warul mën a faat nit. Loolu xam-xamu ixra la. Pour wax la na xam-xam yi dañu yaatu, dañu xóot, dañu duggante. Dafa ci am xam-xam yoo xam ne du ku nekk war a mën a jàng.
Kon sëriñ, man nag maa yërëm ki weddi ñaan Yàlla.
Voilà, mu nga xam-xam da day lu sax bu wóor.
Sëñ bi, est-ce que weddi ñaan Yàlla wóor na? Weddi mystique laa wax, ah, mystique.
Ah,
Ñaan Yàlla waxuma duwaawu toog julli mi gëm weddi mystique ne am na.
mystique moom, mystique moom,
Yàlla laa bàyyee sama bopp, lu dul Yàlla neen la.
ah, xam naa ne daal yonent bi daal am na lu mu jàngale sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Balaa ngaa bàyyee Yàlla sa bopp, li nga war a def def ko ba noppi. Benn arab yi dafa ñëw ci moom, Mu ne ko lu la indi? Mu ne ko gëlëm. Mu ne ko anamu? Mu ne ko maa ngi ko bàyyi ak Yàlla. Mu ne ko demal yeew ko ba mu dëgër nga door ko bàyyi ak sunu borom subhaanahu wa taala. Gis nga sa gétt gi nga am, muy géttu nag, muy tool, muy sa kër gi, bàyyi ci Yàlla, bàyyi ko Yàlla dëgg la, waaye lépp luy sabab luy doomu aadama di def def ko. Bu laajee si gardien, utal gardien teg ci bunt bi. Bu laajee. Donc yooyu ay sabab la. Parce que àdduna bi daarul asbaab la wala daarul sabab, kërug la goo xam ne ci sabab lu la nit ñi di dundee, mooy loo war a def def ko. Léegi nag ku koy weddi da nga jàngul alquran, ndax ci xissatu maa ngi koy fàtte, dina ñëw ci sama xel, ci suratul Baqara, yuallimuna naasa sihra wa ma unsila ala malakayn bi baabila Haaroot ak Maaroot laa jublu.
Waaw, Haarut ak Maarut, ñaari gaaña.
Yuallimuna naasa sihra, déggal de, yuallimuna naasa sihra, nga xam ne Yàlla nee na danañ ci dem bay tàqale diggante jëkkër ak jabar, nga xam ne dañu bëggante lool, te ba tey loolu mu ngi existe.
Mooy dëdd la rek.
Waaw, nit ki ko am xam-xam boobu te ragalut Yàlla, mën na nekk ak nit bëgg ko soxna, kooku Yàlla tuddul seen diggante, mu sëyee keneen mu yàq ko, que mën na ko def moom, que mën na ko santaane. Mooy dëddale, yàq diggante ñaar ñi. Ni boole amee noonu la dëddale mën a amee. Ni defar amee noonu la yàq mën a amee. Mooy àddina lenn lu ci nekk buur Yàlla da ci wut ñaar. Lu defar, lu yàq, lu baax, lu bon, lu leer, lu lëndëm, lu gudd, lu gàtt, lu ñuul, lu weex. Donc loolu mooy Équilibre, loolu moo koy indi.
Pour àdduna bi am équilibre quoi.
Donc yooyu dafa am solo. Nit ki pour mu dox sax faw équilibrage am.
Sëñ Fallou, balaa may ñëw ci Franc ak Eumeu Sène, damay ñëw rek ci seet. Mooy sama borom def la ci deful lu wér, lu leer, lu leer, macha Allah, lu leer a leer a leer. Mooy ko jëflanteel ba ci man mi, léeg-léeg sax ma toll sama kër ne la sëñ bi xoolal ma dara, waaye xoolal ma lii la nga ma ciy xoolal, su ma ko bañee it ca loolu laay mujjee wala jamono dina ma dab.
Jamono dina la
Taxawaayu seet sa diggante ak seet mooy saa su ne jamono bu ci nekk yaa ngi ciy gën a dëgëral sa taxawaay.
Waaw, xam nga seet moom mooy li ma wax rek, xam-xam la boo xam ne dafa bari bànqaas, yàgg naa ko wax. Te man ñaare bu ma dee seetal nit du may faral di yem ci benn seet rek. Nit ki ni mu bëree am tànk fii, am loxo, am bët, am gémmiñ, loolu ay organe la yoo xam ne moo composé turu nit ki ngir ñu door koo mën a tuddee nit. Donc nekk fii bët, nekk fii bakkan, gémmiñ, tànk, biir. Donc ay kii la bari yu baree bari. Nit nga xamee ne ay cellules yu bari yooyu dajaloo composé leneen, yooyu dajaloo ba mu nekk benn organe, organe yooyu dajee. Donc noonu itam noonu la kii mbiru nit ki ci wàllu mystique tëddee. Ci wàllu feebaru nit am na xam-xam spécial boo xam ne boo bëggee xam ci moom lu leer foofu nga war a dellu.
Bu fekkee nit ki dafa feebar nga bëgg xam est-ce que dina wér, dina jóg, du jóg, lu koy faj, nangam nangam.
Ban bis la ko feebar bi dal, feebar bi nu mu ko dikkee, lu mu ko def la, lu mu dëgg la, lu ko jinne teg la, wala rab la, wala seytaane, wala cat la, wala donc yooyu yëpp am na spécial xam-xam boo xam ne moom moo gën a xuus ci loolu. Donte yeneen xam-xam yi mën nañ ci cof rek, waaye dafay am xam-xam bu ci gën a xuus spécial nag. Nga ñëw ci wàllu nit ki ci wërsëgam, am foo xam ne xëy na boo ko bëggee seet foofu ngay dem. Léegi nag nit ki bu dee seet dafay jëfandikoo seet yu baree bari. Man boobu bu may seet, may jëfandikoo seet yu bari ngir rek lenn lu ci nekk ma jox ko ak xam ba nga xam ne nit ki bu ma ko seetalee ba wax ko li nga xam ne moo nekk ci moom ak li ñu gis. Léeg-léeg nag mën nga ko wax lu bakkanam si loo xam ne du la wax na gëmu ko waaye weddiwu ko, waaye nag jàppul ko 100%, mën na koo minimiser, waaye dina dox tuuti jamono mu dellusiwaat ci yow. Yooyu yam ko waxoon yam ci gën a doye dal yooyu sax mooy gën a dëggu ko leneen.
La nga ma waxoon de sëriñ bi.
Donc loolu dafay am ci seet. Mën na jëfandikoo ramlu nit ki. Xam-xamu ramlu day xam-xam bu ma doylu ndax dafa wér lool, dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne dafa sax ci nas, mooy texte. Donc xam-xam la bu wóor boo xam ne ku ko mën ku ne rek te xam fi nga koy jaare ñaare sax moom dama naan moom rek doy na sëkk sax pour que seetal nit ki, moo tax dama ko doylu. Xam-xamu chiffre itam bari na lool lu ma koy jëfandikoo.
Ilmul adat.
Xanaa xama ba ci nit ki nga xam ne d'ailleurs Abu Mahsar Falaki la génne ci lu am solo. Nit ki nga xam dafa jékki-jékki rek kenn xamul fu mu dem, kenn amul nouvelle am, mënoo ko jot téléphone, xamoo fu mu dem.
Réer.
Ñu ne ah moom de barki démb lañ ko gëj a gis wala daal mat na weer, kenn xamu fu mu ne. Ci xam-xamu chiffre bi mën nga ci sukkandiku ba xam nit ki fu mu nekk, ndax mu ngi dund wala dundul.
Est-ce que mu ngi Est-ce que mu ngi penku wala mu ngi sowu?
Bu faatoo sax dina la ko wax. Ci chiffre laa wax de, chiffre. Parce que dafa am lu ñu tuddee lawul xayaat ak lawul mamaat. Mooy li ma la doon wax ne xam-xam bu ci nekk am na fu mu gën a xuus. Gis nga ko fii seeti kuréel. Maanaam da ci lawul xayaat ak mamaat googu ci ngay mën a sukkandiku dëgg-dëgg ba mën a xam nit ki anamu mu nekk ak lan moo ko dal.
Seet Seet mën na jàpp sàcc.
ndax dina dellu si. Bien sûr, bu wóor. Am na ci seet boo xam ne sax mën na la génneel turu nit ki.
Allahu akbar.
Da ngay wàccee ci chiffre yi ba mu jox la ba yegsi ci benn canon. Nga xool colonne boobu nga yegsi, ban xaraf moo fa ne, nga bind xaraf boobu téye ko, delluwaat dellusiwaat ba weesu ko, nga xool xaraf bu mu la jox nga bind ko téye. Maanaam boo toppee ni mu la wax boobu bu yegsee rek da lay jox turu nit ki exact.
Bu dee Mamadou dala naan Mamadou, bu dee Duudu dala naan Duudu.
Waaw, waaye nag man ñaari sopp ma di ko.
Waaw, dafa xaw bare problème.
Waaw, du ma koy jëfandikoo nag. Dafa am lool xam-xam yi am nañ, xëy na am na koo xam ne moom sañ na ko jëfandikoo, waaye man sañ ma ko, ah du ma ko def bokk. Waaw, du ma ko def bokk ndax la muy indi ci ay mbañale ki noonu du ko jar. Mieux vaut mooy nit ki nga dimbali ko, bu dee luñ def la ci moom mu dañ, defe naa loolu moo ëpp jàmm. Am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg nga wax leen ko, waaye du tax it nga mën ko war ko mën a wax. Xam nga yonent Yàlla Moussa dafa nekk ci jafe-jafe bu rëy mook askanam.
Moog waa bànni Israël.
Waaw, fekk am na ku ki ko waral mooy benn waay dong nga waral problème boobu. Moussa ne na ko Yàlla wax koo kan la, mu ne ko ah kon man doon ma doon rambaaj bi Yàlla wax loolu Moussa.
Allahu akbar.
Yàlla na ko du mën a citer kan la mukk. Donc pour wax la na sutura yi dafa baax.
Pour wax la sutura dafa baax, saa su ne dañuy rafetlu xam-xam bi, ndax xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla dafa naa ni jariñoo ko dana yomb lool lool lool. Nee naa sëñ bi du xuuxalaati, du tiitalaati, du yóbbu fit, jëndal bay wu ñuul, wutal nag bu weex, nag bu xonq, demal, maanaam yooyu yëpp sëñ bi boo ñëwee daal li nga xamante ne ko sharia nangu na ko, alquran nangu ko, sunna nangu ko, diine nangu ko, incha allah ci ngeen jëflante. Sëñ Fall, ma ñëw nag ci daj dëpp gi, xam naa gaa yi seetaan yi yàkkamti nañ ko. Mooy diggante Franc ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène.
Ñu toj ko nag mu leer.
Foofu itam balaa maa leeral lool, xam nga am na ñu ci bëri daanaka ñoom duñu seet, mooy dañu jëfandikoo al xis. Xis mooy lan? Mooy nga xool ñaari mbër yi ci physique rek nga ne ah kii Loolu am na ñoo xam ne du seen domaine.
diw moo mën.
Am na ñun domaine yi ñu mu doon mooy ñi nga xam ne ci làmb la ñuy liggéey, mën a xool état wu
Spécialiste yi ñoom Fadam de ak gaañooñu.
Ak yow. Loolu moom loo ci wax nangu naa ko.
Di ma gën a nekk xale moo ëpp doole.
Seet moo gën a wóor ci moom. Waaw, donc yooyu day am. Léegi su ko defee loolu, xam nga am na koo xam ne boo ko doon seetloo tey mën na koy tayale seet, danaan ah Franc moo gën a féete doole.
Waaw, booy xale ah.
Wala mu gis ne ah Eumeu Sène lu mu am ci ndam yooyu nangam nangam. Xam nga ñu bëree bëri ñu doon jox Balla Gaye victoire, mooy gis nañ Balla Gaye mbër mu mag la rek mu taxaw mu kii rek ñu jàppandi foofu, fekk yëf yi du foofu. Am na loo xam ne kenn du ci demee bakkan daal. Waaw, soit da nga ciy dugg wala nga bàyyi rek. Loolu mooy àddina, waaw. Léegi boo xoolee Eumeu Sène da lay jox chiffre 5. Léegi Franc nag li ma doon wax ci Ada Fass, xam nga Ada Fass maa ngi ci doon expliquer ñaari cas yu taxaw.
Ci entre Fass ak Faasa.
Waaw, Fass ak Faasa, waaw. Fass bi siin moxmal, siin moxmal mooy siin boobu nga xam ne Kenn tombul ko, amul ñett tomb yi.
amul maas.
Xam ne poids mystique am 300 lay taxawee siin boobu. Ak siin racine bi nga xam ne poids mystique am 7 la. Xam nga ñaar yooyu boo wàccee du ñu bokk lu ñu joxe. Faasa ak Faas, Ada Fass, Ada Fass. Donc yooyu léegi nag nit ki mën naa ñëw ne Ada Fass cosaan li de Aadama la. Nga bind Aadama. Déedéet. Bu fekkee da ngay sukkandiku ci xam-xam si fu bul def loolu, parce que borom téere bi wax loolu. Borom téere bi dana la toujours da sukkandiku ci al asma al mashhura, nit ki tur bi ëpp lu ñu koy Waaw, mooy tur Tudd, waaw, tur boobu ngay jëfandikoo.
Li ñu koy wooye. bi muy dégg.
Waaw, ndax it boo ko deful, boo ñëwoon fekk mbooloo mi toog nga naan ana Adama, du la wuyu, ndax du jàpp ne moom ngay woo. Waaw, il faut que nga ne ana aada. Boo yeggul ci phase bi it moom dina xam ne aada la tudd xëy na. Ba pare dégg léegi nag da ngay gis ne loolu mën naa feeñ ci ni ñu koy tuddee ci Franc. Ndax Franc bi faa ra alif nuun rek mën na da lay jox 7, 7 la lay jox. Mais bu fekkee par contre da nga def franca, Koy bindee noonu. Mais bu fekkee franca bi nga bind nag, su boobaa 9 lay joxe. Mais ci ñaari xaala yëpp da ngay gis ne chiffre 5 da koy dominer. Loolu luñ ci bëgg wax mooy kon da ngay gis ne Eumeu Sène à peu près moom am na 90%, maanaam daal am na taxawaay bu dëgër dëgër ci làmb ji, ci wàllu mystique boo xam ne mën na ko may ndam ci kaw ki nga xam ne moo di Franc. Donc voilà, ndax chiffre 5 bi soo ko booleeg 7 da koy wat. Boo ñëwee chiffre 5 bi nga booleeg 9 bi da koy wat. Te ñaari tànk yooyu ñoom la Franc am ci làmb.
Moom.
Donc voilà, léegi nag bu fekkoon ne fii da koo demee ne fii boo jëlee franca bi mu demee ne ko, su boobaa lay làmb ji xaw a am tuuti, xaw a am jafe-jafe xëy na diggante Siteu ak Modou Lo la ci xewoon. Nga xam ne jëli bi xaw tuuti ñu am ñu Ne voilà, mu ngoog.
sikki sàkk.
Donc yooyu day am. Waaye daal fii daal moom da ngay gis ne Eumeu Sène ci boppam moom moo gën a taxaw daal.
Moo gën a taxaw ci jekku dable.
Waaw, mu ngoog,
Sëriñ bi, ñu ngi lay bëggee, bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, tàggu bi de xanaa mooy li ñu ubbi woon rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, Yàlla saafara jàngoro yi, xat-xat yi Yàlla na Yàlla woyofal ko, njàqare jafe-jafe yi Yàlla woyofal ko, teggi ko. Ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ma leen ko waxee woon rek, nii la ñu koy doxalee. Mooy ku ne xam na ni waxtaan la ca gën mooy xam-xam, ñaan Yàlla la ca gën mooy xam-xam ak njub. Te macha Allah, Cheikh Mamadou Fadilu, Yàlla may na ko xam-xam, may na ko njub. Kon mbokk yi, ñu di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon.